Allahu akbar! Mbokk yi, sëriñ bi tey day wax Modou Lo Siteu combat bi kan mooy daan. Day wax tamit ci élection yi ndax waa Pastef muy ñoom Sonko ñooy am majorité wala dañ leen di gagné. Ku mën a seet la, gis ngeen suuf soosu mu tiim di tomb di ramle. Mu ne ma kaay ma wax la lu bëree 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 bëri lu war a xam lu war a am Sénégal ci 2024 bii nga xamante ni léegi mu jeex ak 2025. Atum 2025 la fa nar a xew lépp la sëriñ bi ji leeral, résumé ko ci seet. Sëñ Papa Diop, lan nga nar a def tey?
Waaw sëñ Maroum, tey danaa la wax incha allahu taala combat Modou Lo Siteu kan mooy daan, waaye dinaa la wax élection yi ñu jëm kan mooy gagné, waa Pastef la wala keneen.
Boo tegee suuf si da ngay xabtalu ci seet lu ne mën nga koo wax nit. Dégg naa li ngay gis ci seet, c'est rarement nga gis dox ba gis ab sëriñ mu koy seetee. Sëriñu bambara yi ci boppam xam bokk nañ ci ñi dàq ñaan ci Sénégal. Seetlu naa seen kilifa gi nga xamante ni moo féete Géejawaay, mas naa ko jël émission, mu ne ma sëñ Pape Diop bokk na ci sëriñ si dàq seet ci wàllum ramli, te boobu xamaguma la, def na at. Toog naa ak sëriñ bu mën a ñaan, mën a seet ci wàllu Alxuraan ak kurus, mu seedal ma ne da nga mën a seet. Lii wa tax tey ma ñëw bett la ak caméra yi jël la, yëgoo ko woon nag, mais man ci boppam maa def exprès ñëw na la sëñ bi dimbale ma am loo leeral askan wi. Li ngay tomb nii lan la?
Waaw madame, lii xel mu ramli lañ ko wax. Xam nga xel mu ramli, baat bi baatu arab la, ramli muy wax mooy suuf. Ramli nag mën nga koo tomb ci kayit, mën nga koo tomb, mais suuf lay gën a leere. Man nag ramli Yàlla dafa def moo bokk ñu ko dàq ci réew mi. Parce que dama koo jàng bi ko jàng jotee te dama koo man te Yàlla daf ma cee may. Xamoon ne ramli gi am na rawxaan. Te rawxaan boobu maa ngi moom. Moo tax ramli du ma ci tombal nit mukk mukk mu ne gisul ma.
Allahu akbar.
Moo tax dina ku ma ci tombal dama lay wax lu leer nañ. Ramli moom Yàlla moo ma ci may, bakkuwuma wamaa bi neex ma ci rabbik fa hadis. Damay sant Yàlla, mais ramli bokk naa si ñu ko dàq ci réew mi, bokk wala bokk ñu ko dàq ci àdduna bi.
Lii mooy seet. Ki lay seetloo lan nga soxla ci moom pour wax ko mooy kan? Ki fi nekkul wala ki fi nekk wala koo xamante ni dafa sori.
Waaw, man ramli moom naa xam sa tur rek. Naa xam sa tur. Fépp foo mënti nekk, moo xam da ngaa toog wala da nga fay wala nekkoo fi, dinaa la wax lu leer nañ. Ala kulli xaal su ma la seetlee pare leer na rek ngay wax. Moo tax rus naa di seetal nit te gisul ma, loolu dama ko rus. Maanaam di xoolal nit ba mu ne gisul ma, déedéet. Loolu ku man ramli di ko man. Moo tax mag ñi naa wax ne ramli du fen, borom mooy fen. Mooy ki ko mënut mooy fen, waaye ramli moom du fen. Te ramli seet gu yàgg la, seet goo xam ne si yontu Yàlla Idrissa la bàyyee ko.
Kon seet gi ca yonent yi la jóge wàcc.
Yontu Yàlla Idrissa bokk na si Jibril, bokk na joxo moo ko joxoon ramli. Moo tax ramli du seet ak caaxaan. Gone yi dañ koy foye, xale yi dañ koy foye, mais ramli ñu ko mën ci dëkk bi bëriwul. Dañ koy jàng te dañ koy xam. Moo tax boo xamee ba pare moom kese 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 doy na sax ñaan.
Allahu akbar.
Te bokkut sax li ngay liggéey. Moo ramli kese soo xamee te doom bu ne am na garabam. Moo tax problème bu ci nekk rek, problème bu mu la posé am na solution yi ci nekk. Moo tax ramli seet gu yéeme la.
Seet gu yéeme la.
Seet gu yéeme, moo tax damaa rus di seetal nit te gisuma ko.
Sëñ bi, gis naa ne néeg bi nga nekk nii mystique na, mais da nga maa am loo ma wax. Nga ne ma bu ñu duggee ci néeg bi, lu ma bëggut a wax ci seet sax wala lu ma bëggut a wax ci réew mi, sama yaram dana tàng ba ma wax ko leeral ko te waruma ko wax. Débat bu posé bi ma bëgg, faaw ñu jug dem ca saal ba waxtaanee xam-xam. Dama lay bàyyi rek ñu jug dem ca saal ba am lu ñu waxtaanee, parce que bërëb bi ñu nekk nii, li ma dégg muy riir man sama xel ñemewu ko. Ñu jug dem ca saal ba waxtaanee xam-xam. Di génn di dugg ci fi nga xamante ni moom mooy salon bi ngir waxtaanee xam-xam. Kilifa gu mystique la, jëmm ju mën a ñaan la, mbokk yi, borom baatin la, waaye jëmm ji borom xam-xam la. Nga bokk ci sëriñ su bëri xam-xam. Tey dama gis sëriñ soo xamante ni jàppoon naa ne seen xam-xam nawoon naa leen ba pour man ñii gisuma ku leen jege ci ñaan. Damay toog ak ñoom ñu lay tagg di wax ne da nga bëri xam-xam, da nga bëri baatin, da nga mën a ñaan. Am na sëriñ soo xamante ni ay bambara lañ, fitis la ñuy def, mais teewul yow nangul nañ la sa xam-xam ci ñaan bi ngay ñaan ci sunguf ak Alxuraan. Toog naa ñu seede sax mën a ñaan. Xam naa sëriñ soo xamante ni Alxuraan rek la ñuy ñaanee. Toog naa ñu naw wax ne yow da nga mën a ñaan. Li wa tax ma contacté la ne la sëñ bi, ginnaaw njëg ma lay tuddal naa ma da nga bëri xam-xam, faaw nga génn leeral askan wi lan moo nekk ci yow. Mais li ma gën a yéem bokk na ci seet bi ngay seet ci wàllum suuf. Bu ñuy wax ramli, cosaan la suuf sa. Dégg naa sëñ bi da ngay ramli ci seet di ci wax nit ki avant, di ko wax tayam, di ko wax après, di ko wax ba wax ko loo xamante ni fii ak 10 ans la ko war a dund. Dégg naa da nga koy wax ci seet.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga seen moom bëri na ay façon, waaye nag Yàlla daf maa dimbale. Mooy seetu ramli gi bokk naa ñi ko dàq ci réew mi wala ci àdduna bi. Du ma ne sax maa ko fi dàq, ndax Alxuraan da ko tere, wa fawqa kulli zi ilmin alim. Waaye tey bu ñu doon kursu ci àdduna bi ñiy dàq seet, seetu ramli moom moo si jël première. Te ramli nag tomb ko yomb na. Xam nga tomb ramli yomb na, mais ramli dañ koy jàng. Ramli dañ koy jàng ba nga xam ne nii boo ci seetlee nit, bu fekkee ne dafa ñàkk, da ngay xam dafa ñàkk. Bu fekkee dafa feebar sax, feebar bi da lay wax sax fan la nekk ci jëmm ji. Moo tax ramli seet gu yéeme la. Man nag Yàlla dama cee may ba nga xam ne rus naa seetal nit ci ramli te gisuma ko. Waaw, képp ku naan nag kenn mënu koo gis ci seet, nañ ko booleeg man. Man si rus naa seet sax Di wax nit loo xam ne mu déedéet. Man ku ma seetal su ma defee audio yi ba pare, yow yaa wax d'accord naa. Sëñ bi, li nga wax yëpp dëgg la, loolu dama ko dégg, dama ko dégg ba sonn. Moo tax seet bokk naa ñi ko dàq ci dëkk bi. Te boo gisee seet ramli li tax mu yéeme.
Waaw.
Ramli dafa am ay buntu. Dafa am buntu bu ñuy wax buntu nafsi, mooy bambara yi naan ko nii. Xam nga man bambara yi ñu bokk na si ñi ma jàng ramli. Ba bi ma bàyyi ko si bambara yi ba tey kenn mënu maa jàngal ramli. Man ramli kay man maa koy jàngale. Waaw, dafa am bambara boo xam damaa daje moom ci ku ko xam ne comme may Yàlla ci ramli mu jàngal. Xam nga am na ñoo xam ne xam-xam da leen yomb, man damaa juddu xam-xam yomb ma. Bi ma juddoo laa teel a jàng ci daara ji, jàng téere yëpp, jàng téere yi jàng ci daara yëpp, dugg ci école arabe bi jàng ba xam ay diplôme, doog a ñëw di ñaan. Ramli nag damaa bokk si ñu ko dàq jàng ci réew mi, bokk si ñu ko dàq jàngale fi mu toll nii. Bokk naa si ñu dàq seet ci réew mi fi mu toll nii. Seet du ma seetal nit mukk te gisuma ko, du ma seetal te ramli bokk na yeneen seet yi. Ret mi su la waxee problème da lay wax solution. Maanaam te ramli buntu bu ne, nafs kii bu ne, maanaam tomb bu ne, xam nga seet tomb la, tomb bu ne am na garabam. Moo tax saa yi boo seetee nit su la waxee problème da lay wax solution. Moo tax ku ma seetal jamono ji bi ma mënee ramli ci laa dàq. Daka jekk damaa mën a ñaan, daka jekk moom, ndax ñaan ñun suñ cosaan la, si suñuy baay, suñuy maam. Bi ma juddoo di jàng ci école arabe bi, di jàng xam-xam BFEM laa commencé ñaan ci wàllu ay maxeek di ñaan ay ma ñaan moom suñu mbir la. Waaye bi ma jàngalee ramli nag, Yàlla dafaa def ma gën a mën a ñaan. Parce que lu tax buntu ñaan foog nga mën a seet. Parce que boo seetee si nga doo gis jàngoro ji. Même médecin bu balaa mën a faj sax day mën a consulter, su mënee consulter day xam problème bi lan la, mu doo ko mën a solutionner. Ramli nag dafa am ay buntu. Dafa am ay buntu yoo xam ne nii, buntu yi yoo xam ne buntu yi yéeme yéeme la si ramli. Buntu bi dañ koy wax Adama.
Adama nekk nii.
Adama moo nekk nii. Léegi buntu yi bii mooy Mahdi yu. Buntu bi la ñuy wax Idrissa. Buntu bi la ñuy wax Ibrahima. Léegi buntu bi la ñuy wax Isa. Xam nga ni may ramle nii, buntu bi la ñuy wax Isa. Léegi buntu bi la ñuy wax Umar. Buntu bi la ñuy wax Ayuba, bambara yi naan ko Mankosi. Léegi buntu bi la ñuy wax Allahu taala. Mooy 2 2 1, mooy Allahu taala, moom la ñuy wax Kalalaaw. Léegi buntu bi la ñuy wax Mas Suleymaana, mooy 1 2 2 1. Léegi buntu bi la ñuy wax Alim Badara, mooy buntu yaakaar. Benn buntu bi la ñuy wax Nuuxu. Nuuxu benn yonent la, moom lañ tuddee buntu bi ci ramli. Buntu bi la ñuy wax Asan ak Ousseynou, ci bambara yi ñu ko wax Law Sene. Buntu bi xam naa nag sëriñ ñu koy seetaan damay ragal ñëw ma jàngal leen ramli. Waaye nag man nag bëriwuñ, maa ngi koy jàngal waaye bëriwuñu ma ko jàngal parce que jot gi moom amatuma ko. Dégg nga? Léegi buntu bi la ñuy wax tontike. Mo tontike mooy 1 2 1 1. Léegi buntu bi mooy wax Ousmana. Ci digg bi mooy kene. Moo lay wax baytu àdduna. Léegi Moussa mooy buntu mujjantel. Léegi nag boo ramlee nit ki nag dafa am doom boo xam ne mooy gouverner. Léegi doom boobu mi gouverner foog nga mën a xam ramli, xam ramli bi lan nga ko war a firil. Moo tax may ramli nit ne ko sa doom dafa feebar. Wala may ramli nit ne ko am na feebar boo dal sa nangam lay métti. Feebar bu fekkee seytaan la, ma ne ko seytaan la, bu fekkee ne dañ koo liggéey, ma ne dañ koo liggéey. Mais bunt yi nga gis ni doom bu ne am na garabam. Moo tax ramli soo ko mënee doo seetal nit mukk mukk ñu ne gisoo ko. Kon nag mënoo ramli. Léegi nag man bi ramli bi ma ko mënee si laa xam ne li mag ñi wax dëgg la naan borom ramli du fen, borom mooy fen. Loolu boo ko déggee mooy kii tomb ramli moo mënut. Am na te ramli am na ñu bëri, gis naa benn waay boo xam ne nee na mën na ramli. Mu ne mu tombal ma si ramli, génne ay feuille di xool, ma ne ko mënoo ramli, lii kama tara la. Ramli ku ko man dëgg-dëgg, man bu ma nekkee ci avion sax, boo ma xoolee mën naa la seetal su ma amee kayit ak bic. Su ma nekkee ci àll bi, su ma amee suuf, mën naa la seet tombal. Fu ma mënti fekk rek ramli, foo ma mënti fekk guddi bëccëg, su ma la tombalee wax lu leer leer nañ. Moo tax bëgguma sax di seetal koo xam ne xam naa ko. Parce que da nga koy wax dara mu defee ne ay mbokkam ñoo la ko nettali.
Fekk ramli.
Waaw, fekk ramli bee ko génnee. Moo tax seet dañ koy jàng, te ramli bi ay at lañ koy jàng. Ramli bi dafa am ay doomi jinne, am ay doomi góor yu jigéen, am ay néegi, am néegi ngelaw, néegi ndox, am ay doomi ngelaw, doomi suuf, ba mu jeex tàkk. Moo tax duñ ko jàng si ay ñaari fan, du tomb nii rek, dañ koy jàng bu leer naññ. Moo tax ramli képp ku may seetal, billaahi lazi laa ilaaha illaa, dama lay wax lu leer.
Mais am na xam-xam boo xamante ni bambara yi dañ koy jàngale, muy xam-xamu xëccoo. Dama seetlu ne bambara yi lu mel ne ay xeetu élection, lu mel ne ay xeetu xëccoo suuf wala xëccoo jabar wala sa xëccoo place wala ba ci ngay jaay may jaay ma lay gën a jaral, côté boobu dañ cee man. Te yow da nga jàng ci seen biir, ndax xam-xam boobu yaa ngi koy utiliser?
Waaw, xam nga ñaan moom lépp moo ci nekk. Waaw, ñaanu xëccoo, ñaanu lépp, ñaan moom lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne adduhaa silaahul mu'miniin. Ñaan moom mooy ngàndaayul jullit. Te ñaan képp ku nit ñi ñi ngi xëppante daraja si ñaan rek. Képp ku la xëpp ñaan rek moo la ëpp ak kii ak mucc, moo la ëpp ak barke. Ñaan moom mais ñun ci lépp lay ñaan. Lépp lu la ñaanal insha Allahu taala da nga koy gis. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ud'u llaaha wa antum muuqinuuna bil ijaaba. Ñaan leen Yàlla te wóolu na Yàlla da leen may. Te gëm nañu ñun ay ñaankat lañ, ndax lépp loo xam ne ni ñaankat mi ngi koy def, ñu ngi koy def, ñu ngi jaamu Yàlla, ñu ngi sellal te ñu ngi góorgóorlu, te bi jàng jotee jàng nañ. Duñ ko ne de fu nga gis nii bari na sëriñ bu ma toog ak Wallaay ba ma jàppee taalibe yaay taalibe. Waaw, man xam-xam dama ko teel a pegg. Yàlla damaa dimbale fu doon nii dama xam-xam yu bëri dama ko jàng. Man du ma nit koo xam sëriñ comme ñi nga xam ne dañoo mën a bind rek di bind. Dañoo xëy mën a jàng. Man damaa jàng ba xam jàng téere yëpp. De si daara jàng majalis.
Kon lasaraarkat ak ustaas bokkul.
Du benn. Man na Yàlla damaa dimbale ñaari laa boole. Man jàng naa ba am diplôme nekk université di jàng. Ba diplôme arabe bi ba arabe tey bokk naa ci ñu ko dàq wax ci réew mi tey. Kon man du ma nit koo xam ne damaa xëy rek, xam nga nekk lasaraarkat léegi dafa yomb. Da ngay gis koo xam day mën a bind ñaari saar rek nekk lasaraarkat. Mais yombut, mais loo bëgg mu continuer da nga ci am xam-xam. Ñun nag Yàlla daf ñoo dimbale, wax dëgg Yàlla mbiru lasaraar Yàlla may nañu ci ba nga xam ne jàng nañ elmul xaatim, jàng elmu asmaawu laay yi nga xam ne ni yu bëree bëri, wax dëgg Yàlla ñun Yàlla def na maîtriser nañ ko. Moo tax ñaan moom bëri luñ ci échec te ñaan moom suñu mbir la.
Lu am solo la te lu yéeme la, jëmm ju bëri xam-xam la. Mbokk yi, tey ki ñu dalal kilifa la goo xamante ni xeetu xam-xam yi mu peeg bëri na, muy sëñ Pape Diop. Mais sëñ bi, nopp ku góor wala ku jigéen nga bëgg mu jox la boppam, jox la xolam, jox lam xelam, loo ko wax mu def ko, loo ko digal mu bàyyi ko, lan moo ci gën a gaaw boole ay nit?
Waaw, xam nga nopp moom yor nañ ci mbir yoo xam ne mbir yu yéeme la. Yor nañ ci ay xaatim yoo xam bu ñu ko liggéey, moo tax man du ma bëri ku may noobal koo xam ne leer na ma kii takkut. Comme ba nga bëgg jigéen ñëw ne ma noobal ma ko, su ma leer na takkoo du ma la ko defal, ndax noob yooyu du noobi caaxaan. Noob yooyu boo ko defee nit du nelaw, xalaa kulli xaal li nga bëgg moom dana ko def. Moo xam góor wala jigéen, noob dafa bëri façon. Nit am na koo xam ne jabaram day të. Mais am na noob yoo xam ne moom lañ koy noobee. Am na koo xam ne dafa bëgg a takk, nit ñi ne ko doo takk. Gars yi am ñu ko opposé wu. Wala xale bu jigéen xëy wan ko gannaaw, noob yooyu dafa xam ni ñu koy jaarale. Moo tax noob moom ay mbir yoo xam ne ni mbir yu yéeme lañ ci yor. Waaw, noom moom suñ mbir la moom. Waaw, noom moom wax dëgg Yàlla moom suñ mbir la. Moo tax du ma ko caaxaane. Moo tax bu fekkee da ngay caaxaan moom, boo ñëwee bëgg maa noob la, man du ma la faale.
La ilaha illallah.
Te boo bëgg te booy caaxaan, su ma la seetal damay xam ne da ngay caaxaan. Waaw, man su ma seetalee nit damay xam ne kii lan la bëgg. Waaw, moo tax man moom sa yooyu du ma ci dugg moom.
Sëñ bi, lu gën a gaaw ci may xéwal la, ku bëgg xalal alal ju bëree bëree bëri, lu ci gën a gaaw?
Waaw, xam nga Alxuraan moom mën na lépp. Ñun Yàlla dimbal nañ ci, am nañ ci ay sangat yoo xam ne sangat yi yéeme la, sangat yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ci alam nasara, am na yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ci watiini ba naas, nga xam ne ay sangat yoo xam ne sangat yi yéeme la. Maa man damay wax ne képp koo xam ne man sawaruma ñaan sax koo xam ne fonctionnaire la, man képp koo xam ne da ngay góorgóorlu di liggéey, billaahi la si laa ilaaha illaa nga ñëw ma sangal la, yow yaay ñëwaat. Moo tax da ngay gis ko ne ma sëñ Pape, li nga ma joxoon laa bëgg nga joxaan ma, man a déedéet, am na leneen lu fi nekk pourtant de. Kon xam ne nit ñi kenn moomu leen, nit ñi boo leen defee résultat day ñëw. Mais loolu moom lu am la, ay ñaan yoo xam ñaan yi ubbeekul lu am ci Alxuraan bëri lool. Loolu def nañ ci ay proposition, loolu moo gën a yomb sax ci li ñu ñaane ñun.
Ki bëgg ku ko noobal wax nga ko, ki bëgg ko defal alal leeral nga ci. Mais Sénégal yu bëri ñi ngi jël gaal gi, li ko waral mooy dañuy déposé ci ambassade yi ñu leen di rejeté. Sëñ bi, papier lan mooy problème bi ak luy solution bi?
Waaw, xam nga nit ki bu yaramam tilimee wala mu xam ay gàllankoor wala ñu def ko ay def-def, kooku lu mu déposé du xam. Moo tax nit ki da ngay fexee dem si ñi nga xam ne nii ay ñaankat la ñu ñaanal la. Xam nga man duuma ab comédien, man damay ñaan. Li yàq mbir mi nag mooy dafa bëri ay comédiens yi ne ci dëkk bi. Ñoo xam ne ni bu ñuy wax da ngay xam ne ñii li ñuy wax maîtrise uñ ko. Mais ala kulli xaal képp koo xam ne da nga am problème mu këyit, boo jokkee ñun insha allahu taala buñ la xoolalee ba pare wax la li ci nekk yëpp, insha allahu taala bu ñu jëflante da nga dana sotti. Ndax ñun moom ñaan moom nee naa la ñun am nañ ci résultat yu bëri, te man résultat daf ma jaral lu ne. Résultat moom daf ma jaral lu ne. Waaw, résultat daf ma, parce que nit ki résultat boo amee si ngay si am si nga am yokkute. Mais ñun moom ñu mbiru ñaan moom wax dëgg Yàlla may nañ ci dal.
Mais lan moo gën a gaaw ci fay coow? Coow lu rëy, coow lu mel ne musibam boo xamante ni kenn mënut dara, wala coowal police, lan moo gën a gaaw ci fay ko?
Waaw, xam nga fay coow moom fay coow moo gën a jafe si moo gën a yomb ci li ñuy def, ndax fay coow moom bëri na ay mbir yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla bu lu ko defee coow li defee, mais fay coow bi koy mag ñi def mooy koo xam ne pour koo xam dañ koo tooñ bëgg koo jaay doole. Loolu moo tax ñuy indi fay coow. Fay coow moom bokk na si galaaj yi nga xam ne nii moo gën a yomb ci galaaj yi nga xam ne moom laa gën a maîtriser. Waaw, fay coow moom lu ñu ci xam moom macha allah bëri na trop.
Mais ku ñu yàq liggéey ko, yàq yaramam, def ci ay bagages yoo xamante ni kookee mën na jàpp ne ak dundam sax dana fayam. Sëñ bi, kaaraange gu wér ku ko bëgg ak ku bëgg a tojtal boppam.
Waaw, xam nga nit moom comme li woon nit da ngay jéem a sàmm sa bopp, jéem a ut ay ñaan yoo xam ne ni Yàlla day dimbale. Ndax moom àdduna bi moom kenn ku nekk sa mbir. Ndax min sari nafasaati fil uqad wa min sari haasidin izaa hasad, loolu moom ku ne xam na ko. Moo tax mbir moom bëri na ñoo xam ne ni dañuy liggéey nit ñi. Waaw, bëri na ñoo xam ne bu nit ñi ku jóg jóg war a dem si yoon rek ñu liggéey la. Moo tax ku loolu ku ci sonn rek na nga fexe jokkoo ak ñun. Defal loo xam ne kenn du la mën a liggéeyati, defal loo xam ne nii moom ku loolu liggéey mu dal si kawam.
Sëñ bi, am na jigéen ñoom ñi ngi ci seen néegu sëy di sëy, mais ba tey mënuñoo am doom. Ñii seen wujj yi ñoo leen catu, ñii dañ leen a liggéey def seen butitu njurukaay foo xamante ni duñu am doom. Kooku bu la seet see ndax am nga solution bi?
Waaw, xam nga li nga wax noonu moom Loolu ab lu am la. Cat nag nit ñi ngi koy xeeb nii, maam cat lu xam la. Yonent sallallahu alayhi wasallam dana lisaanu xaqun wala xaynu xaqun, maanaam bët ak làmmañ, loolu mooy gaaf ga ci jógee. Nit nag mu cat moom bu ma la xam doom, waaye mën naa def lu raw sax tere xam nit doom. Mais loolu lu si mënta doon rek, ñun dañ koy xool. Ñun dañoo xam suñ bokk suñ misaan boo xam ne ni ci la ñuy xoolee. Mooy ramli bii ci laay xool. Man du ma ñaanal nit benn nit te xoolalu ma ko, parce que du ma ñaan ci lëndëm. Man lu may lépp lu may def dama koy xool ba pare. Su ma ko xoolee ba pare, incha Allahu taala, lépp lu mu laaj danaa ko def. Waaw, moo tax ma bëri na ñuy ñaanal ñoo xam ñi am doom. Am na ñoo xam rab moo leen tere am doom, am na ñoo xam ne ay liggéey la comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam ne cat la. Dafa bëri ay sabab yoo xam ne, mais foog nga seet ko. Te ramli bi boo seetlee ni da ngay xam nit ki lan mooy gàllankooram ak lan la bëgg. Moo tax jur sax nit di la wax naan ay man lii laa bëgg, lii laay seetlu. Man ku ma xoo di seetlu, bul noppi, bul wax dara, nee maa bëgg a seetlu rek.
Mu ne tekk rek di la déglu.
Di ma déglu. Jur sax ne fi naan ay lii laa bëgg, nangam laa bëgg. Man danaa la wax lu leer nañ bu soobee Yàlla.
Rab nag dugg nga ci, mais rab tamit lu am solo la, sëñ bi. Rab ndax nit ki mën na koo tàggat ba mu koy jural njariñ? Parce que dégg naa rab dindi ko ci nit ki ba mu set wóorul, mais mën nga koo tàggat ba muy jariñ nit ki.
Waaw, xam nga Sénégal ñooy wax rab. Rab suñu waxee rab, rab xam olof lu mu xamul da koy tuddee rab. Tey bu dara duggee sa mbubb mi ñu ne rab. Rab mooy jinne, mooy lépp lu lay yàqal da ngay fexee lam lay yàqal mu ba ko, su ko bàyyee nga am jàmm. Waaw, moo tax rab mooy jinne rek, jinne joo xam day topp nit di métti ay nit boppam. Am na tey man ñaata nit laa fajal bopp bi métti si réew mi, kenn xamul ñaata la. Te ñu si bëri loolu seytaane moo ko waral rek. Tey rab nag mooy li yàqal doomu aadama. Léegi loolu boo si ñëwee dañ ci jëflante mu dañ, incha Allah nga tàggoo moom.
Gouvernement bu bees bi bi ñu toogee fekk nañ fi bilan boo xamante ni doy na waar, mais dafa mel ni alalu dëkk bi, gouvernement bi fi jógee sàcc na li ci ëpp, moom ak ay ñooñam daw ak moom. Am na ministre yu ñuy dégg sax, ay anciens ministres yoo xamante ni daw nañ génn Sénégal. Lan ngay digal président bi toog muy Diomaye mu jëflante ko ak état bi nga xamante ni ñoo fi jóge?
Waaw, xam nga Diomaye moom wax na lu am solo, mooy jub, jubal, juban. Te loolu nag moo fi nekk. Boo xoolee Fatiha yëpp, lépp dagg Yàlla: alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqim. Kon nag réew bu ñu bëggee mu développé, foog mu dekk si yoonu njub. Moo tax jub, jubal, mu jubante bii, Yàlla na ko Yàlla dimbale. Képp koo xam ne sàcc na alal réew mi, na ko delloo, parce que sàcc nag dafa haram. Te lu ñëpp bokk nga lekk ko yow kenn, loolu moom mooy torox bëgg ko yow nekkoo patriote, bëggoo réew mi. Moo tax loolu moom ñëpp si d'accord. Kenn waxut nag jaay doole nit, ndax loolu l'islam bëggu ko. Te inna laa ya'muru bil adli, adli bi ko waxee mooy justice, maa maandu. Ba bëgguñ jaay doole, mais képp koo xam ne da ngaa sàcc alal réew mi, nañ ko indi mu delloo ko.
Modou Lo, Siteu, ku ëpp gàllaaj? Modou am na gàllaaj, Siteu am na gàllaaj, mais kan moo ci ëpp gàllaaj?
Waaw, xam nga nit ñi damay gis ñu naan Modou amu gàllaaj, fekk dañoo dof. Modou gàllaaj kese, xam nga gàllaaj du looy takk kese.